Ñaari tali. Donc du 1er juillet, 31 juillet la Mama Saliba. Ay te ñu yëg ci kaw tribune bi. Waxtaane tolluwaay réew mi. Nga ne lan affaire de PPP la quoi. Très bien. Pape Malick Ndour nag moom it andi na mbir yi, daal di démonter daanaka nguur gi nañu doxale ci wàllum koom ak li ñu annoncé. Def naa suba la vendredi wala ginnaaw suba.
Gannaaw suba la vendredi, du la fi fekk de.
Ah ndeysaan, waa gis nga, après ma dem noppalu ko en attendant. Ah, bàyyi leen ngeen defante ba ci kanam, bàyyi leen ax.
Simon le Sage.
Bàyyi ñu wax suñu xalaat.
Waaw, bàyyi ñu wax suñu xalaat.
Ma bàyyi leen ax.
Defante wuñu kay.
Taluñu ko sax.
Ñeenti programme.
Waaw.
Ci 16 mois rek. Lu mu dee dee dee, tegal nañ ñu ñeenti plat yoo xam ne bu si nekk ñun xamuñu lu muy saf. Ah, ak boo duggee restaurant au moins.
Ca pala ba.
Pape Malick Ndour a ko wax.
Waaw.
Du samay kàddu, Pape Malick. Si 16 mois rek.
Waaw.
Ñeenti plat yoo xam ne daal togg nañ ko teg. Mais bu si nekk kenn xamul lu muy saf. Ba ngay dugg sa loxo ci plat bi, laata ngay tubb sex sax ñu andiwaat beneen teg ne bu leen jël boobu, andi ñu tegaat beneen. Suppu kànja dugg na fi, dëxin dugg na fi, maafe dugg na fi, mbaxal dugg na fi. Si 16 mois yi rek. Kañ la ñuy lekk?
Carrefour.
Ak lan ñur bi.
Niiri bu ni kii niir bu na.
Ñiir bu na.
Waaw, loolu ban plat la?
Waaw.
Plat tukulóor la, niir bu.
Ah, fi plat bu nekk dugg na fi.
Xam nga noo koy tuddee restaurant bi, réew mi dafa nekk restaurant bu tudd Carrefour alimentaire.
Carrefour alimentaire.
Plat yëpp a fay daje.
Te li ma jaaxal, lekk gu ñu ba léegi. Ñu ngi teg menu yi rek, mais lekk gu ñu ba léegi.
Xet gi rek la.
Mi ngi nii, Pape Malick Ndour nee na quatre programmes économiques en seulement 16 mois. Nee na lii nag neexul ba neex nag, waaye manque de vision claire la. Te lépp moonte leeroon na de, ñoom projet lañ ñu jaayoon, ñu toog andi solution. Léegi ci diggante solution beex léegi ñaata yoon lañ fi def ay lancement? Pape Malick Ndour ne lii la. Une gouvernance marquée selon lui par une improvisation permanente.
Ay waay.
Maanaam taf yëngal.
Man bay xam nga bët bu jël.
Improviser rek. Ah.
Bët bu jël, xam nga ko.
Bët bu njël.
Bët bu jël.
Waaw, di xool nii di gis ay ñaar wala ñett.
Waaw, mooy ngay.
Mooy ñi.
Vision bët bu jël la.
Bi ah.
Booy xool benn ngay xool, mais lu bëri ngay gis.
Ay correcteur lañ leen war a utal.
Waaw, mooy bët bu jël, waaw.
Ah, il faut ñu takk ay kii.
Waaw, loolu bët bu jël. Mooy Xam nga bémpel lañ koy waxati xaw ma.
Très bien. Improvisation permanente fondée sur des slogans et des promesses creuses. Moo la nee naa gouvernement boo xam ne rhétorique rek. Ay figures d'enjolivement wala ñu andi la ay figures d'insistance. Xam nga.
Hyperbole.
Hyperbole.
Parabole.
Exagération bi. Parabole. Ah.
Mais le nouveau plan là peut vous surprendre, hein. Pourrait vous surprendre.
Loolu la ñuy ñaan. Wala surprendre sax Sénégalais yi gis ci seen bopp.
Loolu la ñuy Ñaan.
Hein?
Redressement bi yàlla na doon lu nga xam ne nii.
Ah.
Dañuy
Mambay, comme ce débat est sérieux.
Waaw.
Ñiy déglu ñu fàttali leen ne Sénégal dañoo waroon dem sax loi d'orientation pour stratégie plan, nan la ñuy defee planification. Am na nan la ñuy defee planification, c'est-à-dire que sax loolu dañ ko méthodologie boobu noonu. Xam nga loolu dañu dul leeralal plan yi ñuy jox nii fan la jógee. Il faut loolu ñu taxaw ci benn moment ñu interroger wu depuis 1960 ñu def le bilan des plans.
Loolu am solo.
C'est un débat très sérieux.
Débat bu sérieux la.
Voilà.
Badou Mbengue le Rufisquois nee na réew mi moo ne cell fu mu nekk nii, waxuma la cell rek. C'est un pouvoir qui tâtonne, navigue à vue et condamne le pays à l'échec.
Ay waay.
Mais Pape Malick Ndour tamit nag mooy utiliser na mbir na ko xoolaat nag, gis na nag.
C'est d'où l'importance de la posture de réconciliation à initiée par l'actuel régime au pouvoir.
Bu kii bi en loolu dinañ ci ñëw ak xalif bi.
Mais moom xalaatam la wax nag de.
Waaw, Pape
Moom xalaatam la wax parce que opposant la aussi.
Dëggam du dëggu ñëpp.
Waaw, dëggam du dëggu ñëpp.
Waaw.
Loolu moom dëgg la moom, nangul naa la ko. Waaye dëggu Pape Malick Ndour nii, xam naa ni mu nekk seen dëgg dina bari de. Fii réew mi toll ak constat bi nga xam ne ñëpp daanaka
Il faut Mambay, il faut ñu xam ne plan dañ koy naxee askan bi amut.
Réew mi yaram foo ca laal day metti.
Plan état moo koy Plan état moo koy def, du politique moo koy def, politicien état moo koy def.
La coalition Dionne met en garde donc Bassirou Diomaye Faye. Détenu politique, difficultés socio-économiques et lan bicéphalisme. Wax fa dëgg neex yàlla, nee na nag yéen ñi ñoom waa coalition Dionne ñu ngi mettre en garde nguuru ko Diomaye gii. Waaye jamono joojee plan de redressement bi nga xam ne daanaka àjjuma la ñu koy xaar. Moussa Niang, délégué national bu vie politique bu gëm sa bopp les jàmbaar, wax na, nee na un plan de redressement ne se décrète pas en conférence de presse. Il s'incarne par une vision, une méthode, un courage de rupture.
C'est ça.
C'est que eux aussi dans l'opposition ils ont trop parlé quoi. C'est ce qui ne c'est.
Lan opposition bi?
Ouais.
Nee li ñu wax dafa bari.
Non, ñoom bi ñu nekkee ci opposition dañoo waxoon ba wax bi wër leen quoi.
Ñoom bi nekkee ci Waaw, ñoom wax dëgg wax nañ ñoom wax nañ lépp.
Lii moo tax doo wax da nga koy yemale.
Mais Mais pour être juste sax, tout le monde a beaucoup parlé hein, avant d'accéder au pouvoir.
Waaw.
Mais boo fi ñëwee, loolu laa gis nga plan état boo am plan, am nañu benn document étude prospective 2035. Yooyu yëpp noonu xam nga. Fa am Pierre Simon fa lañ ko teg.
Mais Macky Sall n'a pas autant parlé qu'eux, hein.
Non, non.
Ablaye Wade non plus, hein. Ils avaient dénoncé, mais ils n'ont pas autant dénoncé.
Opposition sax mën nga wax, mais boo toogee tuuti wax jëf lu bari.
Loolu laa lay Vous gouvernez avec la réalité li nga fi fekk.
Boo nekk opposition mën nga yuuxu yuuxu ràlle ba toog. Mais boo toogee, tijjal sa gémmiñ te liggéey.
Gouverner avec la réalité. C'est ça.
Parce que liggéey àndul ak wax, tant que yaa ngi wax. Doo liggéey.
Déedéet, cool picc yi.
Ah, nañu cool picc li ci tool bi.
Waaw.
Taxul li ci tool bi ñor.
Déedéet.
Njëya nee na léegi damaa bon.
Ah bon?
Njëya waa bu Baba Garage, la lion de Baba Garage, nee na plan bi nag du lu ñuy jàkkaarloo presse bi di wax. Déedéet, lu ñuy dund la, da nga koy incarner. Looy jëfe la. Nga am courage rupture bi nga woote. Loolu Moussa Niang moom moo ko xamle, moom mi nga xam ne mi ngi nekk ci Gëm sa bopp les jàmbaar. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Ministre Moustapha Guirassy à cœur ouvert, waxtaan la dikk la sekk ak nag Tribune yéenekaay jëm ci résultat bac yi, BFM bi, réforme bi nga xam ne bëgg nañu ko ci andi. Je vous invite solennellement à faire un pas vers la réconciliation nationale. Lettre la bu nga xam ne Thierno Lo, ancien ministre, bind na ko Ousmane Sonko. Waaw, nee na ko réconciliation la waykat ba wax, nee na waykat bu mag bi way na ñëpp. Waykat bu ndaw bi way na wayu ñëpp, waaye waa ji moom attaqué na ñëpp. Nee na ko réconciliation faw mu am nag.
Ouais, non, il faut qu'il change de posture, quoi.
Réconciliation faw mu am nag.
Mais lettre bi kenn nañ ko waroon gënoon adressé nga foog.
Diomaye.
Ah oui.
Mais ah, moom Sonko la ko adressé.
moom mooy Rendre compte bu pacification amee, leneen lu war ci mën a am ci moom la war a bàyyi.
Parce que si moom la.
Et ba pare beneen bi moom mooy déjà ñi nga ay 16 mois ak ñoom seen. Mais Diomaye war nañ ko fàttali ne réew mi bëgg a nekk ci ay dossiers judiciaires, boo moytuwul bilan loolu lay
Du def bu te moom bu rendre compte jotee, moom mooy rendre compte.
Très bien.
Jàpp ni rek ngay def.
Bu rendre compte jotee.
Waaw.
Président Diomaye moo rendre
Mais moom jëlul yi budget yëpp li ñu war a mën a doxal yëpp.
Def ko ci premier ministre.
Def ko Primature.
Parce que moom moo bëggoon un avec de super pouvoir.
Donc foofu aussi, y a un piège, hein. Ah, dans le bilan, on ne pourra pas sortir Ousmane
Nee la waa ji dafa ne
Non, ma ne mais dafa am fu muy toll.
Sonko. Hein.
Tamit moom mooy jël aussi.
Ay devant.
Oui.
La nee la waa ji dafa ne La vision de Idrissa Seck, kii le Macky Sall s'arrête à Diamniadio.
Mooy jël ses responsabilités.
Waaw.
Mais ñii boo moytuwul, leur vision s'arrête à Mbeubeuss et à Rebeuss.
Et à Dëgg la de.
Lu baax lu bëri ci fekkoon sànni nañ ko.
C'est que
Ba pare boobu tey dañuy kaso rek.
Juboo te xam na ni lii politique la woon rek, amul.
Oui.
Ah mais dossier judiciaire yi boo ko toppee.
Waaw, mais ba léegi ba fi ñu toll nii nag moom loolu lañ ci nemmeeku.
Oui.
Ba fi ñu toll nii moom.
Après on dira que Bassirou Diomaye Faye deful dara ci réew mi.
Mame Mbaye mbir mi.
Te militants yi ñooy xataraay yi ñu convoqué, xataraay yi convoqué, xataraay yi convoqué.
Poursuivre des gens.
Oui, mais il a compris que lii da koy tardel, mu ba ko fa dem jéem a.
Moo tax soobu na ci liggéey bi.
Voilà, il faut qu'il fasse preuve de grandeur, de pouvoir lever le pied à temps.
Yéenekaay bi dikk na, mise à mort de la Sénat, du Conseil constitutionnel, de l'OFNAC, pour quel péché veut-on donc les enterrer vivants? Yéenekaay bi samp na laaj bu ni mel. Plan de redressement boobee ci Source A. En tout cas, avant même le lancement du plan de redressement économique et social de Sonko, Madana et compagnie y jettent donc du sable. Moom daal na ci dikk: à l'évidence, le plan de redressement économique et social du PM n'arrivera pas à redresser la situation économique actuelle du pays si dans le processus de son élaboration, le gouvernement n'a pas su surmonter donc les causes profondes de l'échec antérieur du PREF. En tout cas, yéenekaay bi.
Vérité moom.
Waaw, loolu moom.
Moom waxoon nañ ko fi keroog, waxoon nañ ko fi keroog, on l'a dit ici.
Waaw, diagnostic yi nga xam ne jot nañ ko.
Les causes structurelles quoi, il faut remonter aux causes structurelles.
Ah waaw, il faut nga xam exactement lan la lu ko sooke. Mi ngi Direct News yi daal di ñëw ci li nga xam ne Asma Khadija mi ngi ko doon wax, muy le sermon de Touba à Diomaye et Sonko. Nee na booloo rek, xàccandoo dóorandoo war a ngeen lajjandoo, xàccandoo dóorandoo war a ngeen lajjandoo, parce que yeneen ñu jaay Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ngeen dem ba ci biir bëgg na la xaajale, ñii naan Sonko kase, ñii naan Diomaye kase. Déedéet, bu rendre compte jotee, ñun dañuy jàpp ne yéen ñaar yéen a toogoon, yéen ñaar yéen ñuy wax, donte nag Diomaye mooy rendre compte, waaye lu mu ci manti doon, tandem ngeen ñu jaay, tandem bi moom moo fi ne, continuer leen ko rek. En tout cas, xalif bi loolu si loolu la leen di oo ci Direct News. Programme bi nga xam ne moom lañ doon wax bu Fadilou Keita, nee na dafa réaliser rêve bu yàgg bu 15 ans.
Eh waay, Adada Direct News yaa baax ci moom nag.
Waaw, doo ko nangul rek.
Waaw, fu ñu ko koy nangule?
15 ans kay moom mu réaliser.
Jëf kenn du ko fi bàyyi.
C'est que moom bu nangoo ne lu fi nekkoon Dafa ñëw mottali yéene rek.
lu fi nekkoon la tamit. Waaw.
Amul problème.
Mottaliwul de, dafa jottali.
Waaw, mais bu fekkee nangu na ko rek.
Dafa ñëw fekk lépp, dama ne déedéet, moom defugu fi dara.
Waa léegi projet bu fi nekkoon la, xam nga état continuité la. Moom bu nangoo ne continuité la. Lii du initiative bu boppam. Bu nangoo ne du initiative boppam, lu mu fi fekkee mottali la rek. Mais amul problème.
Moo tax nag ñoom dañu war a xam ne ni Les réalités du pouvoir, c'est la continuité.
Loolu la ñuy bañ.
Bu ko defee ñu changer seen posture, xam ne mënuñu fi indi rupture. Ñu bàyyi nit ñi ñu liggéey quoi. Le Sénégal est à l'arrêt.
Rëy baaxul, nangul rek. Rëy baaxul.
Dañuy rëy te.
Bu lëg lekkee olom kay.
Tanewuñu ñu fi nekk.
Dëgg gërëmee cooy.
Mais nag coy bu pexeem juboon, lëg du jot ci alom.
Wax nga dëgg nag. Vox Populi, politique sectorielle de développement 2025 2029, les défis de la justice pour les prochaines années. En tout cas mi ngi nii, Ousmane Diagne daanaka nag dikkaat na ci jéego yu mu fës nee def ak coppite yu mu bëgg andi, en tout cas at yi ñu dëgmal ci bopp ministère bi ñu dénk wàllum yoon, waaye également ci wàllum yoon. Xam naa nag bu fekkee toog nga fi ci, bu fekkee mucc na ci remaniement bi itam, lii yëpp mën na Ah.
de. Gars yi dañuy wax ay Mimi Touré rek.
Ñu ngi ci ay tànkam. Ah, dañ bëgg andi Mimi Touré.
Ah, parce que Mimi Touré jamono Macky Sall moo doon jàpp gars yi di ko tëj. Di jàpp di tëj, di jàpp di tëj. Loolu lañ soxla ñoom. Waay waay waay.
Boo nee bu fi Mimi Touré nekkoon, li fi am fii nii du fi am kay. Loolu Ah mais bien sûr.
C'est parce que Mimi nga bëgg mu ñëw. Xanaa xamuñu Mimi.
Ah déet.
Ah nag jamono Macky Sall, Mimi moo doon traqué nit ñi di leen tëj.
Dong de am na ñuy théoriser Waly Diouf Bodiang.
Ay waay, bu buy moom nañ ñu ko baal rek.
Mais ñoomi neen la rek.
Ñoo ko ñaan.
Nañ ñu ko baal rek.
Ñoomi neen la rek.
Boobu moom.
Bu fekkee dañ ko jox nar a jox ministère bi, nañ ma wax ma génne dem Gambie toog ba mu jeex ba
Si seen Ousmane Diagne mii de moo gën.
Ousmane Diagne xanaa.
Il est plus rassurant.
Le Quotidien, redressement économique lay digg 30 ans après, un nouveau plan A2. En tout cas lu mu ci manti doon, après Sakho Loum, Diomaye Sonko met donc en œuvre sa stratégie de relance en 2000. Nag nee nañu plan boobu ñu fi tegoon, wax fa dëgg neex Yàlla, Diouf gis si woon boppam. Yéenekaay bi daal na si dikk, ñuy yaakaar ne kon ci ñoom seen plan bi, Sénégalais peut-être nañ ci gis seen bopp.
Nga ne plan à quoi?
A2.
Ah.
Plan A2. Ah, man plan A2 laa wax.
Ah.
Ñoom seen plan A2.
Ah.
Waaw. Au sens propre.
Ah.
L'évidence yéenekaay, c'est que dafa bëgg wax loo looy bàyyi ko waa tës gros mot yooyu, comme nee nañ maam bay tës moom gros mot rek la fay wax.
Man plan A2 yi gën ma ko gëj a dégg.
Résultat des examens. Dara mu ci tamit nag.
Plan A2 dama ko gëj a dégg di.
Ah mais dara mu si. Réforme concours général perspective. En tout cas Moustapha Guirassy wax na lépp ci coppite yu mu bëgg andi jamono ji nag. Wax fa dëgg neex Yàlla, tàggat yaram, waa Tëngéej ñoo ci toog. Waa Tëngéej ñoom ñoo ci toog.
Yéen la.
Parce que Ligue Pro bi ñoo ko jël.
Jàmbaar la de, waaw.
Ñaa moo jël Ligue.
Ces dernières années, ils ont fait beaucoup d'efforts ah.
Ñaa Ngom jël na. Maanaam ñaa Ngom sax, ñaa Mbay.
Njambay.
Même ñaa Ngom moo gagné fële en fait.
Ngom ñaa.
Mamadou Ngom ñaa.
Mamadou Ngom ñaa moo gagné foofu.
Daasu ministère bi.
Ah mais en tout cas ñaa may bu Tëngéej, après démb Babacar Ndiaye bu TFC.
Waaw.
Ligue Pro bi daanaka wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Ligue de Dakar bi ngay wax yow.
Temps yi ñoo ci toog. Ligue bu Dakar bi ñaa mbay.
Oui.
Moom moo ko moom moo gagné bu Tëngéej. Waaw, mooy président bu AGEL bi. Tëngéej FC moom moo ci toog fu mu nekk. Waa Tëngéej nag tàggat yaram bi ñu ñoo ci toog. Xam nga ñun Tëngéej bu bëggee ñëpp ñàkk, loolu la Abdou Tawféex di wax Tawféex. Laas yéenekaay, un agrégé donc démonte le Conseil constitutionnel jëm ci rejet bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Karim Wade et Badara Gadiaga, une alliance en gestation. Yéenekaay bi nee na am na lu ñuy togg de, mi ngi xeeñ daal. En tout cas Pastef déclare la guerre aux sept sages. Walf Quotidien moom moo ko bind, nee na rejet de ces deux propositions fu mu nekk nii, Pastef li leen teree ne la mooy sept sages yi Conseil constitutionnel bi. Waaye li yëngal Côte d'Ivoire jamono ji moo di candidature bu Alassane Ouattara pour quatrième mandat. Ah mi ngi nii, 83 ans la am, sampaat na nëndëm foofee sa Côte d'Ivoire moom Alassane Ouattara. Point actu daal dinay dikk.
Mi ngi liggéey Côte d'Ivoire de moom.
Mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey nag, mais mandaam jeex na, na dem quoi. Lii c'est vraiment anachronique. Li muy def Waaye na dem waay.
Mais li yàgg na si kii si ay réew Afrique yi de.
Vraiment.
Gisuma fi koo xam ne moom wax sax da koo
Paul Biya, Paul Biya.
93 ans.
Mais un talent comme Tidiane Thiam, borom xam-xam, am carnet d'adresse.
Wax sax da koo
Vraiment Afrique daal du ñu dem quoi.
Waaw, wax fa dëgg. 200 % de surpeuplement, de surpopulation carcérale. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ci le Point actu. Ousmane Diagne, garde des Sceaux, annonce une lutte contre la surpopulation. Yéen kaay bi daal dina ci ñëw te moom lañ doon waxtaanee sànq. Ana Odia, ana Odia, Odia fii la dëkk. Ah, ñu dem Odia, ah ñu ñëw ci sunu waa ji.
Aywa.
Habib mi ngi nii, dafa mujjee génne 31 millions ngir mën a mucc. Pastef et la tension du parti État à l'épreuve du pouvoir. Kii nga xam ne mooy docteur Mamadou Bodian, chef bu laboratoire des études sociales de l'IFAN, nee na le droit constitutionnel ne l'autorise pas.
Bien sûr.
La culture politique ne l'admet pas. Moom moo ko xamle ci ñi nga xam ne ñoo ngi xalaat naan ay Pastef ay parti État nu mu demee noonu. Ayca mi ngi Odia daal dina ñëw ci Babacar Ngom bu TFC, DG Oryx.
Naka noonu Abdoulaye Seydou Sow ma nga xam ne moom la doon jàkkaarloon, moom mu gañe ko. Madi ak Augustin, ñoom ñaar nee nañu waxtaan nañu pour ku jiite Fédération sénégalaise bu football. Ñoom ñaar ñëpp ay candidat lañu woon. Lan lay mujj di ci kanam raw li gën.
Mi ngoog, jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye. Ana li ci gën a fës ci xibaar?
Moo de ministre bi ñu dénk wàllum justice jël na ay engagement ci ay coppite yu mu bëgg andi ngir ñu mën a respecter.